Waaw, jërëjëf soxna Aïssatou. Bon, déjà vous avez bien campé, hein.
Oui.
Waaw, da nga ma rappeler sax yenn mots quoi. Des mots comme pacte.
Oui.
Et il faut ñu dellu ci pacte bi.
C'est fondamental.
Xam nga dañu projet.
Oui.
Après projet bi viré ci pacte.
Oui.
Na ma technicien bi dimbale, am na photo bu ma ko joxoon, mu wan ma ko.
Moom dugal photo bi.
Waaw, dugalal ma ko.
Photo Sonko, waaw, voilà mi ngi.
Photo Sonko ak Diomaye, xam nga photo bi boo ko xoolee.
Oui.
C'est très parlant. Lii mooy wane ne Sonko ak Diomaye, bi ko nekk jëlee yoonam yàgg na.
Oui.
Kii dafa xool cëng.
Oui.
Diomaye dafa xool cëng, Ousmane Sonko xool ngaay.
Cum.
Waaw, xooluñ même direction boo seetloo.
Absolument.
Donte nag apparence bi daf lay wane ne dafa à peu près jéem nañ ko forcer ci photo bi nekk ci ginnaaw.
Wax ni garaaw ne seetlu ma ko woon.
Que ñoo bokk yoon, mais en réalité même photo bi sax boo ko xoolee, fii Diomaye di xool, Ak fi Sonko di xool, bokkul ba tey.
Sonko xoolu fa. Dëgg la.
Waaw, parce que il faut ngeen ñu andiwaat contexte photo bi.
Waaw, ñëwal.
Parce que déglu naa tey discours Abdourahmane Diouf. Ba heureusement il nous conforte et nous confirme ci point yi bëree bëri. Xam nga Ousmane Sonko, damay gis gars yi Pastef yi bu ñuy wax, parfois kii bu ñuy ànd ak quoi, xam nga, voilà, assurance bi ñuy ànd ak. Bëgguma woon wax fuy quoi, parce que damay respecté. Politique lépp contexte la. Ousmane Sonko dañ ko dàq ci impôt et domaine. Normalement xam nga mu war ci am lan prime victimaire. Kon bu demee 2017, loolu dafa waroon feeñ, dàq boobu mu am score bu ngand. Mais plus fort reste la am. Kon xam nga bu dee bay traité gars yi de lan, de résidu.
De résidu, oui. Waaw, les opposants, oui.
Kon xanaa plus fort résidu amoon na démb.
Ñu noppee ko.
Lépp contexte la.
Dëgg la.
Dafa am contexte boo xam ne gars yi dañoo doyal, ñu bëri ci Sénégal yi, du ñëpp. Ci nguur gi fi nekkoon. Ñu bëgg mu jugee fii, ne nuñ fi jugee baax na. Nu mu fi jugee baax na boobu mooy xoolatuñ sax dëgg ñenn ci Sénégal yi.
Absolument.
Affaire Adji Sarr am. Affaire Adji Sarr bi mu amee rek, normalement, comme affaire Dominique Strauss-Kahn bi mu amee France, dafa marqué arrêt wu carrière Dominique Strauss-Kahn.
Oui, absolument.
Affaire Monica Lewinsky, président Amérique ba woon.
Bill Clinton.
Benn jigéen tuuñ to nu mu tudd tuumaal ko.
Benn stagiaire.
Ci loo xam ne nii daanaka jàpp nañ ne moom moo ko def.
Oui, c'est ça.
Xam nga dafa commencé weddi. Mais loi Amérique nag fii fen dañ ko constitutionnalisé wul. Dañ ko encadré wul juridiquement. Mais foofu fen dañ ko encadré juridiquement. Amérique. Dañuy wax Bill Clinton ne ko ni la si wax dëgg la wala du dëgg. Mu xam ne jekku nañ ko. Dañ lay prévoir ñaan procédure.
Waaw, plaide coupable.
De kii quoi, d'impeachment. Mooy pour destituer la. Ñii sax seen programme waxoon nañ dañ koy def. Xam nga ñoom lépp lu ñu waxoon Pastef ni ñuy weddi nañ ko. Dama xool programme Diomaye président. Nee nañ procédure de destitution président léegi ñu ngi koy commencé imaginer. Boobu tey dugaluñ ko. Mais Bill Clinton, bu ngooyoon foofu, mu jiiñ yeneen président yi ne George Bush moomu complot wala yooyu. Dañ naan américain yi ñu koy wone ko Clinton yàpp nga ñu de. Yow bi ngay seq ak ndaw si.
Dëgg kenn nekk.
George Bush daf ko yëg.
Dëgg dëgg.
Sinon mu def nag amende honorable waat ne américain yi dama leen tooñ, dama wax lu dul dëgg, baal leen ma. Ñu doo ko baal. Fii loolu lépp amu fi, xam nga. Ousmane daal taxaw na wax ay waxam. Jiiñ na Macky Sall. Te Macky Sall, émission bi passé wax naa la ko, man bi ma ko xoolee ba ci biir boobu, Macky Sall xëy lu ma fenn, gont lu ma ko fenn. Mun nañ ne sax man jamono yooyu dama naan am ay position yu ko hostile, comme sur la question du troisième mandat ak yu bëri. Mais ko xool ba xool xam ne lii Ousmane Sonko wax du wax ju taxaw. Moo tax Yàlla dafay àtte. Xam nga Ousmane moom moo ñëwaat toog fu mu toog bi mu génnee kaso, ne Macky Sall wan nañu ne ku baax la, Macky deful dara. Mais ñi bëri ci Sénégal yi dañoo toppoon diiraan. Pour man Ousmane Sonko keroog bi affaire Adji Sarr éclaté rek, pour man normalement foofu la disqualifié wu politiquement. Xam nga lu ci waroon am nag léegi? Xëy na lenn mën na nekk. Mu taxaw assumer bu dee erreur am na. Pour man erreur am na. Ne damaa juum, yéen waa Sénégal. Da ngeen ma yaakaar pour changement. Mais tarxiis naa. Ginnaaw ba tarxiis naa nag, lii man foofu la Diomaye mooy Sonko doon neexee.
Dëgg la.
Mooy Diomaye lii man mooy Birame Souleye Diop. Li ma jàng lañ jàng. ENAM bi ma génnee la ñu génnee. Léegi yan naa leen jumaa ji. Ñu continuer mission bi. Aïssatou, Ousmane jëlul yoon boobu, xam nga.
Déedéet.
Lan la préféré? Am na contexte socio-économique bu défavorable nguur gi fi nekkoon. Parce que coronavirus am na fii, nit ñi sonn. Ku nekk foo doon am 10 dërëm, kii nu mu tuddee 100 dërëm. Pour nga am sax 10 dërëm dafay jafe. Nit ñi bëgg a génn. Parce que tëj bi sonn nañ ci. Bëgg a xeex, gis ku leen xeex la ñu ànd ak moom. Waaye nag mbottal mbooy ci taatu ndaa ji lañ koy xaar. Bis di la ñëw.
Dëgg la.
Ousmane di gagné rek. Nit ñi ànd ak moom miy gagné rek. Ci lu dul dëgg. Dem ba nag comme waxam bëri na. Li muy sombi mënu ko naan.
Déedéet.
Parce que boo taxawee ngay wax ak état naa mortal combat. Mi ngi mel ni tey man mii moo waxoon ko jëmale ko ci Diomaye Faye. Xam nga day def rey nit ñi. Diomaye Faye yor armée am, yor gendarmerie am, yor police am. Nga ne wàcc leen clavier yi.
Te fii ci Sénégal, fii du Congo, fii du beneen dëkk, fii carte mooy fal, mooy folle.
Dëgg la.
Mais kooku day taxaw di la xool rek ba bis ba jot. Loolu dal Ousmane Sonko. Ñu ne ko ñu dugal ko ci kaso bi. Ñi ko doon topp doon ko jey. Toog fee di way Ousmane namm naa la ak yooyu. Léegi foofu donc il faut mu solution, xam nga. Il faut ci am solution.
Ah, par force.
Waaw, léegi moom dafa mel ni nag solution bi, ni ma ko déggee, jubluwul si ñoom Diomaye Faye yii.
Déedéet.
Jubluwul si ñoom Birame Souleye Diop. Dafa mel ni moom, yaa ma dégg, et que sax élection sax bañ a am, ñu renvoyé ko mu bokk ci, gënalu ko woon.
Waaw, man gëm naa ne moo ko gënaloon.
Te kon même loolu bu amoon scénario boobu, Macky Sall lay arrangé kon. Wala keneen lay arrangé, mais du doon moom. Léegi nag foofu, Aïssatou, très humblement, man mii, parce que Sénégal du question ñun ñoo xam. Site bu tudd Sans Limite laa ko waxee. Mais bu Ousmane Sonko nekkee këram, mu tombeek Tabaski, moo ne benn xar ci ginnaawam.
Naan sëriñ xaw
naan sëñ Moustapha, sëñ sa kii nu mu tudd, sëñ Cheikh Saliou moo ko jox. Man nag ma jël téléphone bi wax ak journaliste yooyu Sans Limite, ne leen man kat yëg naa ne Amadou Sall, doomu Macky Sall bi, seeti na fan yee sëñ Cheikh Saliou. Maadu dialogue dafa am, waxtaan ci suuf. Xam nga Diomaye dem na ba bi mu génnee kaso, moo taxaw mu ne man Diomaye Faye maa woo Amadou Sall ne ko kaay ñu waxtaan ak sa papa. Léegi kon nag Aïssatou, pour man foofu la Ousmane Sonko mooy Diomaye, foofu la yàqoo. Est-ce que du dafa am waxtaan boo xam ne Diomaye kese lañ ko séq ak bu ñu séq ak Sonko kese, ak boo xam ne ñoom ñëpp la, muy trois tracts de négociation, nga xam ne ku ci nekk li ngay dox ak sa morom bokkut? Parce que Ousmane, pour man nag, yaa ba dégg sax foofu jeex na. Léegi Ousmane def lan? Donc ñoom boo xoolee candidature Habib Sy lañ sécuriser ak bu Cheikh Tidiane Dièye. Parrainage bi, ku nekk xam ne ku ci bëgg a dàq, dàq la ci. Bu ñu waxantee dëgg rek, parrainage, parce que loolu tax opposition bi xeex ba am ci ñu ne élu yi dañ ko ciy dugal, ñooy parrainé.
Wala mi ngi nii, photo baa ngi.
Voilà, waaw, mooy bii nii, bii la, bii la. Boo tapé Thierno Diop de Amadou Sall rek, Sans Limite, di nga gis sama intervention ci même jour bi. Moo wax ko parce que am na lu ñu doon yëg boobu. Yëg naa li Amadou Sall doon dox ci suuf yëpp. Am na lu bëri lu ma ci wax, mënu ma ko wax ci télé nii.
Dëgg la.
Donc Aïssatou, donc pour résumer, xam nga pour Sénégalais yi ñu déglu ba ñu réer, dafa mel ni daal Ousmane deful effort foofu pour Bassirou Diomaye Faye nekk président. Parce que Ousmane ku mu joxoñ élu yi ñu jàppale la. Mais Habib Sy lañ jàppale ak Cheikh Tidiane Dièye jàppale ñu Diomaye, Diomaye dem premier tour parrainage, ñu recalé ko. Voilà. Fàtte xaju fi di.
Déedéet.
Léegi nag Diomaye moo def ay pexeem ba mu nekk candidat. Loolu il faut que ñoom waa Pastef ngeen d'accord ci loolu ba pare. Mbooloo Ousmane Sonko moo fal Diomaye, mais Diomaye moo def ay pexeem ba nekk candidat. Donte langue Ousmane Sonko moo ko fal, mais kan mooy langue Ousmane Sonko? Mais mooy langue mécontent yëpp.
Dëgg la.
Ñu contre nguuru Macky Sall yëpp. Li ba ci Mimi Touré mi nekkoon ancien premier ministre Macky Sall, ba mu jotee ak ñoom Macky Sall, mais Ousmane moo ko déroulé le tapis rouge.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Li mooy débat bi nag léegi. Léegi kon donc li fal Diomaye, c'est pas forcément Sonko, donte mbooloo Sonko la, dégg-dégg la laaj wax ji. Léegi à partir de foofu, pour man stratégiquement quoi, Diomaye Faye nekk na président. Parce que siège bi du politique. Loolu la Abdourahmane Diouf doon rappelé sànq. Ma ciy insisté temps yëpp. Xam nga Ousmane Sonko dafa toog ci hôtel bi nga doon taxaw di wax ne yëf yi réew mi dañ koy waxtaanee ci parti. Parti état amul Sénégal, dañ ko am diggante 1960 ba 1962. Moo andi coow diggante Mamadou Dia ak Senghor. Ñu doon def conseil national le 20 décembre 1962, juste avant événement yi am. Mamadou Dia li mu doon wax mooy nañ ko waxtaanee ci parti bi. Léegi far finalement ñu dem voté constitution bi 7 mars 1963, parti état amatul far. Président de la République moom moo am ak dooleem. Donc amul ay numéro 2 ak yooyu sax, dañ ko jox, dañ ko kii waa poste bi dañ ko verrouillé. Muy benn. Ba beneen bi, xam nga Abdourahmane Diouf fàttali ko tey, mu ne c'est le chef de notre diplomatie. Jëlal benn exemple, falu nañ Bassirou Diomaye Faye, première déclaration mu ne je veux maintenir intact les axes traditionnels de notre diplomatie. Ma d'accord ci ak moom. Parce que da ngay xool Sénégal, dëkk yëpp Afrique am guerre civile, am coup d'état, ñun la moo ñu jig? C'est parce que diplomatie bu ñuy mëne la. Loolu Senghor moom moo ko tënk tëgg. Ku ci nekk ak ni nga koy defee. Mais Ablaye Wade ak Macky Sall ak ñëpp, Abdou Diouf, ci lañ dox. Loolu moo tax ñu am jàmm. Bassirou Diomaye Faye ñoo ne ci loolu laa bëgg a dox, waxtaan ak Macron. Ci ëllëg sa Mélenchon ñëw, Sonko di attaquer Macron. Parce que Sonko dafa war a xam ne discours boobu mu doon def noonu, xam nga, yaa ngi dégg, moom la Abdourahmane Diouf doon wax tey ba tey, xam nga. Souveraineté intégrale amatul ci àdduna.
Déedéet.
Àdduna kenn mënut a bind bi dund isolément.
Déedéet.
Temps bi moo dul xaj fii moo ko xam nga ma développé ko loolu. Parce que yow am nga Organisation mondiale du commerce. Mën nga mën a yow sa commerce bopp rek sans tenir compte des autres pays. Mënul nekk, xam nga. Donc Sonko di def politique boo xam ne yooyu mu doon wax démb, nga xam ne taxawutoon, mu bëgg ko appliquer force ci état. Loolu dafay andi benn facteur de blocage mook diggante mook njiitu réew mi du mën nekk tamit.
C'est Diomaye le chef de notre diplomatie. Yow bu waxee ak benn président, nga attaqué président boobu. Pour man du noonu quoi.
Déedéet.
Nekkatoo opposant. Donc mu def ko ak Macron. Léegi c'est le président qui définit la politique de la nation. Donc da koy jox.